Ulay wallam waay, lan waɗi sonno.
Waaw, doo jógee ci buntu bi, boo sonnee foofu ngay toog.
Eh, sa buntu ndey la wala sa buntu baay? Ban la si, sa ndey moomam buntu bi wala sa baay? Duul. Ulay. Ulay, yaa ngi gis Astar? Non, non. Ulay, gisoo Astar de.
Ma gis ko nga naan gisoo ko.
Non, non, si, si, gisoo Astar.
Kon awma ay bët, samay bët baaxul.
Ulay, lu dal Astar? Si, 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 y a quelque chose. Ulay, lan moo dal Astar?
Samba, ko ɗum nanirta, looy déggee? Nee naa dara dalu ko, dara dalu ko. Ah.
Ulay. Ulay, Astar dafa ëmb de.
Nga ni?
Astar dafa ëmb.
Yow nit nga, yow yaa ngi xalaat.
Xalaat moo tax ma wax la Astar wàcc na, tuuf na, Astar dafa ëmb.
Yow xale bi daa xam dara. Kon de yow la. Kon yow la.
Ah, Astar man maa ko ëmbal.
Yow kii demul dikkul.
Ah, yaa mën a Yaa mën a fen.
waxu ëmb. Yow la.
Démb Astar fii la lekk madda, lekk pasti, lekk jinjeer, lekk tamaate lokkoti.
Yow mi ko seetlu rek, kon yow la.
Tey mu wàcc fii, nga ne man maa ko ëmbal.
Sama yoon nekku.
Na laa la mën a ëmbalee di ëmbal Astar deux fois?
Baaba, onon ko woni?
Ko woni Astar, duma sa morom. Man duma sa ndey morom de. Astar yaa may fonto. Eh, na nga ëmb.
Eh, ko mi reedu.
Subhanallah.
Jooni so yaltiniima galle o tan ko an tahi naatoy nder.
Ah! Ay!
Yow de, sa loolu noonu ngay jooy na yem ci yow.
Yee! Fekk leen ma si biir. Eh! Ah!
Samba, da ngaa juum wala man ngay dóor?
Imbécile! Yaa xool xale bi ëmb. Xale bi ëmb nga ne man na yem si man. Ma maa ko ëmb. Ah, Ulay.
Man daa xaw ma, nga laaj ko.
Eh, Ulay, soo waxee xaw ma dama lay nokk de. Tey dama lay nokk.
Samba.
Dul.
Waa léegi may ma sama baat, damay ñibbi.
Jële sa baat, nga jëlaale sa loos, nga jëlaale sa bët yi, sa gémmiñ, nga jël nga sama kër. Ah? Yow xamoo dara, ma dénk la sama doom. Are, yaltu ɗo, imbécile. Eh, mbiɗa jugal fi. Eh, léegi sax bul génn si biir. Yow, ayo, Astar bonni lan reedu yo. E ba Astar lori lan. Kono am naa ñu ko embel. Xam naa ñu ko embel bu baax.
Yow de génnoo ci yow.
Léegi nag, fii la ma jaar, chef de village yi mu ñuusu ma, wala ma ñuusu chef de village yi. Parce que les trois enfants Ngathie et Nanda et l'autre imbécile ñoo jàpp Astar dugale ko si néeg bi.
Ka ñoom la, ku la wax ñoom la, yaa ngi bàkkaaru de.
Eh, man magum jëmm lan lay bàkkaaru?
Ku la wax ñoom la?
Ñoom ñoo coftalaay ni booy bi. Ñoo ko ëmbal. Léegi nag lii la.
Yaa ko war a
Tey nag laa yëngali kër.
Ni nga mel rek, noonu la sa doom di mel.
Dama ëmb. Man nan laa mel, dama ëmb. Ah, man dama ëmb. Eh, dama lay nokka de. Imbécile. Ase, Astar.
Jeeg bu ndaw. Jeeg bu ndaw.
Mbaa jàmm la?
Wàccal ni ma wax ak yow. Ñetti baat. Tey xam nga ne yaa aye.
Man mii maa aye, man mii?
Yow.
Xanaa da ngaa juum.
Juum.
Aye démb, aye tey.
Fan laa juume? Yow démb kan moo aye?
Ma ni démb du ma aye démb aye tey, loolu du ma ko defal kenn.
Tey yow yaa aye.
Man maa aye tey.
Ay bi yaa koy jël. Ah.
Waaw.
Tey ay bi yaa koy jël, yaa aye.
Waa dina leer.
Ah.
Guddi jotagul.
Comme baax na. Ba guddi tey nag di nga aye si nii, aye si naa.
Ma ni la ayew ma si nii, ayew ma si naa, yow yaay aye.
Wuy ma, xam nga la laa bëgg?
Yaay kan?
Damaa bëgg nga mesurer say parole. Yaa ngi may dégg? Xam nga la laa bëgg nga xam ko. Tey nag ay bi di nga ko jël. Di nga tey ay boo ko jël dama lay noq ba nga dóol. Yow xam nga ma yow.
Ak a neex.
Xam nga ma. Di nga jël ay bi.
Wax dafa neex.
Yow même su jàmm ngay mel ni dawal ko boy nii. Lii lan la nii yow tamit?
Jëla sa jàmm. Ah! Ya da ngaa réew de.
E duul.
Ba dof.
Duul dof.
Yow may ma sama jàmm, dégg nga yow?
Mayu ma la sa jàmm ndax yor ma sa jàmm, du ma aye démb aye tey, yow yaay
Tey ay bi di nga ko jël.
Yow fu ma jëlee ay bi xaaj nga jëlee fa digg ba.
Wallitee
Yow yaay kan?
Waaw, waaw, baax na.
Salaamaaleykum.
Man damaa suur démb tey doog a ñëw, mais ay bi tey yaa koy jël.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum, walliteelam fii Allah e Nelaaɗo Muhammad. Ferme la bouche. Te tisama merde way. Jóge fii.
Ndax sama yoon nekk.
Eh, déedéet, min ɗum no wala problème, problème sa jëkkër lan la am wala lan la munul wala lan la mun, Yàlla lan la ko jox wala Yàlla lan la ko joxul. Sa jëkkër Yàlla lan la roofu si moom ba yéen ngeen di bañ ayib?
Eh, xam nga laa bëgg.
Aha, loo bëgg?
Xam nga loo bëgg?
Aha.
Gis nga sama diggante ak sama jëkkër, sama wujju, sa yoon nekku si.
Si, si.
Eh, déglu ma, eh, déglu ma.
Si, si.
Eh, déglu ma.
Non, non, si, si, yaa ngi bëgg a juum foofu parce que yaa ngi delloo sa ay, kii mi ngi delloo ay.
Du ma delloo ay bi.
Sa jëkkër lu mu yor?
Damaa suur démb tey doog a ñëw.
Ah, mais Xiifu de, yaa ngi xiif.
damaa bëgg moom mu jël. Musuma xiif.
Yéen a ngi xiifu yéen ñaar.
Suuree ma suur.
Ah.
Ndax boo ko téye woon ni nga ko war a téye, du ma ñëw di daagu si biir kër gi di fi daraame. Yow yaay kan?
Non, non, loolu amul daraame.
Eh, wuy ma, wuy ma, xam nga yow laay waxal yow.
Ok, ok.
Dama bëgg nga régler. Gis nga sa dawal ko boy yooyu. Yaa sa xaw ma loo sol nii. Dama bëgg nga may ma jàmm.
Jële sa jàmm.
Wuy ma. Yow am nga loo doy sëkk.
Ma moo tax maa ngi koy téye te moom rejeté wu ma.
Ah.
Ah oui, oui, oui.
Ah, ok.
Ok. Sa jëkkër mi ngi lay gaañi de, ah. Wallaay, wallaay. Mu topp de ma.
Eh, voilà.
Aha.
Man waxuma yow, puusal fii.
Wallaay asim. Subhanallah.
Maa la lool, maa la laal. Xam nga laa bëgg nga, eh, noppi. Nee naa la su may wax bul wax, déglu ma. Su may wax, eh, déglu ma. Su may wax waroo wax, xam nga laa bëgg nga xam.
Eh, eh, day wax. Day wax.
Man nga yab. Lu tax mu dóor la daal fayu woo? Nit ñi nekkuñu si kër gi, moo tax nga may def lu la neex. Damay bàyyi ba nit ñi fees fi ma fayu.
Yow nga fayu yow. Yow si man mi ngay fayu.
Damay fayu. Lu tax nga may dóor? Ah, xam.
Away, ay. Subhanallah.